Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi. Moustapha Cissé Lo, boo sàggantul daal ci opposé wu bu metti la jëm. Loolu la ko ñu bari waxee, ndax nee nañu daal fan yi àbb na télévision yi ak site internet yi di wuy ji invitation. Ma ngay dal nag ci nguurug Sénégal gi. Nee na Ousmane na bàyyi dàggasante bi muy def, te la fi nekkoon daanaka jógu fi ci wàllum njàppe, injustice bu metti. Alaaji Modou Diouf.
Premier ministre ci boppam, fekke naa fi plusieurs premier ministre jël kàddu, mais premier ministre warul ñëw assemblée di xuloo ak i député. Na ko bàyyi di dàggasante ak i député ak di leen xas, na ko bàyyi. Loolu du waru garam, ndax premier ministre u Sénégal la. Xëy na moom moo wax ba Jomaay fal ko, mais gëm naa ne président yi fi jaar yépp, bu ñu jëloon premier ministre mu def li mu def, dañ koy dàq ci saa si, dañ koy wàcc. Bu doon Macky Sall, premier ministre ba du fa yendu.
Sañoo koo def.
Bu dee Ablaye Wade doo fa yendu, bu dee Abdou Diouf doo fa yendu, bu dee Senghor doo fa yendu. Nit bu nekkee ci état day jéem a jàng état. État moo nu gën, moo nu ëpp doole, ndax moo nuy aar. Kon bu dee Yàlla jox na ko daraja joo xam ne ji tey mi ngi naaw, du fay di jëli avion. Te damaa gis ni même dem boobu muy dem da koo war a wàññi. Rôle boobu muy joué, mbaa boog na ko ci Jomaay booleel ministre des Affaires étrangères. Loolu ministre des Affaires étrangères a ko war a dox.
La war a def
Leneen li président moo ko war a dox. Waaw, du moom moo ko war a dox. Faluñu ko pour loolu. Kon loolu laa ci waroon a wax.
Important.
Te it mu jéem a yemale.
Di jaajëfal bu baax a baax vraiment Abdou Top, jàmbaar la, mi ngi dugal vidéo yi nii actuellement yi nii. Dagg na vidéo yi.
Buñ noppee kay bay waaj a ñibbi lañ koy doog a mën a dugal.
Non, miniature yi pare na. Vraiment gars yi ay ndaanaan lañ de, barke Alxuraan. Solution suñ techniciens yi doon yi ñi ngi dagg vidéo yi, ñu ngi koy dugal. Top fi mu toll nii daanaka pare na, lépp pare na, macha Allah.
Ah, lu xew?
Noonu dagg nañ ko, dagg nañ oni bi, dagg nañ kii Oni bi, publicité bi dagg nañ yu bare bari, macha Allah.
Dagg nañ ba dugal. Yow daa ngi leen wax naan saa yi gars yi dugal leen vidéo yi naaj naaj yooyu de bu masaan wàcc.
Assane bul gas, baal rek, jàmbaar nañ rek.
Non, non, mënaguñ koo dugal, loolu daa mën a ne.
Noo gisee Moustapha Cissé Lo wax na yu bare daal, dugg na ba ci ni jàppe gi. Nee na Ablaye Wade am na ñu mu daan jàpp teg ko ci jaay doole. Te du dëgg, Macky Sall def na ko, jàpp na fi ñoo xam dafa bokkul ak ñoom ay farandoo. Nee na gars yi ci lañ jëm. Mbiru Farba Ngom it laaj nañ ko ci daal, waaye daanaka waxu ca lu leer. Farba mi mu ne woon nangam la wax ci yu baree bari ba yeew woon xaaju guddi di saaf. Yooyu yëpp daal waxatu ci suñu baay boobu, waaye nee na Ousmane na bàyyi dàggasante bi.
Am na solo soxi bu sunu baay Moustapha Cissé Lo, ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal jàmm. Def na émission bu doy waar, waaye it émission boo xam ne damaa dem sax ba naan ñoom ñaar kan moo ci def émission bi, moom Mouhamed. Mouhamed moom, ma yaakaar naa présentation man mooy moo question bu mu posé wala ñu posé ko ko rek ay ree daf may jàpp. Ndax léeg-léeg sama Moustapha posé ko question, moom bu si xamul dara naa maam du ko du ko loolu amul. Waaw, comme ça tey ji bu yëkkatee lu demee ne tuuma daan ni ñoom gouvernement bi ñoo ni fi nangam am, loolu xamoo ko.
Ah, du ci wax.
Waaw, da koy naq saa naa waaw, mel ne xam na ko te xamu ko, yëgu ko. Xam nga daa.
Waaw.
Xam nga tey jii yow nga posé ma question. May wax yow nga ne waa Assane, yow est-ce que yëg nga ni kii moo doon gor kii?
Yëngu ko fi, ñoom def nañ ko. Man la ah yëguma ko, du ma ko def. Danaa ko waaw waaw naqasaale ko te yëgu ko. Yooyu yu bëri boo da ko doon def si biir émission
Gis naa bi mu ñëwee ci njàpp gi waroon na ko fàttali booy passé fi ñu jàpp ak ci parti bi. Waaye dañ ko dañuy ñu ngi jàpp ñii rek te waxu ci dara.
Dégg naa it mu wax si côté Dame Mbodj beeg yooyu, mu ni waa Pastef yi ñi doon doxu ñaxtu dañ doon nekk si autoroute bi wala fenn, ñoom dañ leen doon jox ndigal dem leen gor ñii, dem leen rey ñii, dem leen nangam.
Gor?
Waaw. Nee na te ñoom dañ ko doon joxe ndigal. Ma ne loolu nag bu fekkee ne am na moom, wax dëgg Yàlla ñoom Ñoom Dame Mbodj waa Pastef ñoo doon jox booy yi ndigal leen gor leen kii, kar leen kii, taal leen kër kii, rey leen kii.
joxe ndigal ñoom Dame Mbodj. Est-ce que déggin wi am kii desutut ci yow?
Dégginam non non, man dama koo diglu.
Non, yow li nga wax sa déggin loolu.
Non non, loolu la wax. Boo demee da nga boo xoolee léegi da nga gis ñu taf.
Dinaa ko xool.
Dame Mbodj ci internet bi.
Dinaa ko xool.
Loolu nag bu fekkee Dame Mbodj ko def moom, wax dëgg Yàlla lu garaaw la. Mais it bu fekkee Dame Mbodj defu ko, lu ñu war a lijjanti la. Voilà. Li mu wax it ci wax na ci problème mu gerte gi, wax na it ci digganteem ak Ousmane Sonko. Waaye it man li ma gën a jaaxal ci sunu baay Moustapha Cissé Lo, daa bëgg a doon ab xeexkat. Ndax yow munoo xeex a xeex a xeex a xeex ba fal Ablaye Wade. Ay jafe-jafe am nga génn dem opposé wu juwaat di xeex di xeex di xeex ba fal Macky Sall. Macky Sall si liñ gis ñun mu génne la, nga toog xaar Yàlla. Léegi ba Macky Sall folleeku nga bëgg a ñëwaat taxawuwaat Macky Sall ak njabootam. Ginnaaw ñoom bañ fi nekkee taxawu wuñ la si liñ gis ñun, waratoo leen a taxaw. Da ngaa war a nekk si logique bi nii rek, faroo fii faroo fee. Ndax it bi mu déparé ñëpp ñu ah kii kat soxla nañ ko. Bu ñu njëkkee def discours waa patriote yeeg ñëpp dañ ni kii soxla nañ ko.
Waaw.
Waaw, kon nag li mu waroon def nag mooy topp li ñam lu mu gis bu jàppee ni lu baax la si gouvernement bi mun leen lii baax na doxal leen, bu gisee lu baaxul mu ni lii baaxul ndax soxla nañ ko si penc mi. Ndax moom yaakaar naa mu jiite na UNACOIS, nee na sax dafa bëgg ñu organiser ay élection ba mu mën koo jox keneen. Mu ni donte ba mu fay nekk sax moom moo tax ndax tappale na ba am.
Moo ko jiite nii.
Waaw.
Nii.
Waaw, am na bu mu jiite.
Cissé Lo.
Waaw, nee na ba mu fay nekk sax di doxal tappale na ba.
Non, nee na xaaral bala ngaa dem, xaaral. Cissé Lo lu mu jiite?
UNACOIS am na bu mu jiite.
Chambre de commerce.
Chambre de commerce, waaw.
Ah, chambre de commerce moom la bëgg a joxe.
Waaw, jiite na ko, da ko bëgg a joxe ndax ba mu ko jiitee ba léegi yàgg na. Nee na liggéey sax fexe na tappale woon na sax ba am ay millions foofu pour kër gi. Loolu nag lu am solo la ndax it bu fekkee dañ lay dénk, gaa yi mënuñoo wut xaalis, yow ñu dénk la ko nga fexe ba am si xaalis. Beneen bi it nee na toog muy dox gi gaa yi wax amul, moom day toog muy dox. Ma ne ko toogoo muy dox ndax yow ba ngay liggéey ñun juddooguñ. Ba muy am milliard ñun juddooguñ te booba da doon liggéey.
Kon nag am na milliard.
Ah, Am na milliard booba daa juddoo.
am na milliard. Ah oui.
Waaw.
Fu mu jëlee milliard?
Dama ko xam. Léegi nag kon boo nee man damay toog muy dox, xamal ni toogoo muy dox ndax liggéey nga bay bëgg a dee doog a toog muy dox. Voilà. Léegi nag ay militant.
Militant kon.
Militant yi Moustapha ndax wax na ko, nee na ay militant yi nekk ci école yi moom lu ñu leen di fayale, yi nekk Louga ak yi nekk Touba. Ay militant nañu wax ak seen leader politique. Mi ngi ci pénc mi di wax xalaatam ci réew mi, di wax ci réew mi. Xalaatam boobu nag mu am di ko wax ci réew mi, ñun ñi dañ ci am xalaat di ko wax ci réew mi. Li fii ak mi ngi wax xalaatam ci réew mi en tant que politique, danañ ko teg fi wax sunu xalaat ci xalaatam boobu bii. Keneen dana teg sunu xalaat ñun wax ci suñu xalaat. Bu fekkee ni militant yi bañ nañ ko wax ci xalaatu Moustapha Cissé Lo, nañ ko wax mu bàyyi wax.
Ah, militant yi dañ koy bañ.
Waaw, dañ koy bañ ndax Moustapha mii bi mu génnee géew bi gisatoo ko ko tudd. Fii toog naa fi ba tàyyi di ko ñaanal naan ñi ngi ñaanal sunu baay Moustapha Cissé Lo, ñi ngi koy bàyyi xel, ñi ngi koy nangam. Mosoo dégg benn militant ni la lu tax ngay ñaanal kii wala kenn ni la ñu ngi koy rafetlu. Waaye boo taxawee ni Moustapha Cissé Lo ñaan non non sunu militant bi nangam, mani nañ wax ak moom ndax munoo toog teg lu wow koŋ gone yi di la diglu nga leen di jox information yoo xam ne gars yi daan oh la la ndekete lii gars yi def nañ ko fi, di teg ay milliards di wax yoo xamante ni jàpp nañ ni moom dugal nañ ko suñu bopp te xañ na demeewul noonu. Ñu xam si dara dañuy ñëw ni leen lii kat demeewul nii. Ak keneen koo mën a doon.
D'accord.
Kon nañ si bàyyi xel bu baax a baax.
Nee na Njàpp mi daal daa mel ni njàpp Macky Sall ndax Macky jàpp na ba tàyyi kum tooñ ci defoo ko dara, nee na ñiit ñu ngi ci yoon woowu.
Waaw, jàpp yi moom man jàpp ma ni sax ñii ñooy jàpp, ñii jàpp ñëpp daa am lu ñu leen di won. Macky Sall moom bi muy jàpp bu la jàppee du la won dara ndax am na fi ñoo xam ne nee nañ la jàpp nañ la yóbbu la ñuy bind PV ngeen leen lu ngeen mi bindal ñun la yow normalement yaa ngi bokkoon si bisu yaraax bi. Xam nga loolu c'est grave. Mais ñii nag dañuy ñëw nee nañu ñañ jàpp leen àtte boo ñëwee dañ leen teg écran bi peleel la li nga wax ni la déglul. Nga déglu sa bopp ñun la lu tax nga wax lii nga ni maa ngi jéggulu. Kon kooku am na lay mais kenn ak ñam jàpp musu ñuy wax kenn luñ lay toppee sax ba lay peleel dara. Kon bokkuñu.
Ok.
Waaw.
Muy dàgg sant beeg député yi, premier ministre na ko bàyyi.
Xuloog député yi.
Waaw, député yi buñ xuloo rek, koo xamante ni saa nee nga ko yaa def lii, moom bu jëlee kàddu war na laa mën a wax defuma lii, lii dong la. Boo ne ko yaa def lii, bu fekkee moo ko def, bu ñëwee dina la maa def li nga wax, bu fekkee def ko dinaa la defuma ko. Loolu nag du xuloo. Maanaam da ngay xool wax bi njëkk a dem, nga xool wax bi ñëw, nga peese ñaari wax yi ba xam war nañoo ànd wala waruñoo ànd. Bu ko defee nga ne ko yow de bi la kii nee mbuus gi dafa weex, waroo ko woon a tontu ni ko mbuus gi dafa ñuul a ñuul a ñuul ba ëpp ba xonq ba wert bu nàngam, tooñ nga ko. Mais bu ne ko mbuus gi dafa weex, mun laa mbuus gi de dafa ñuul. Foofu kon 50-50 la.
D'accord.
Voilà.
Macha Allah, mi ngi noonu Alaaji, gërëmaat suñ gars yi rek di wax ni modèle bii moom saf na ma lool. Bëgg naa di def émission sujet bu ñu génn ma gis ko ci internet bi. Lii moom saf na ma.
Non, loolu xaar ma vérifié ko, ndax li nga wax ni man jaaxal na ma trop.
Saf na ma. Alaaji Mor di wax ni nii moom bëggee naa ko nii, modèle bi saf na ma. Loolu dana ci am solo. Moustapha Cissé Lo de tàmbaliwaat na. Comme nam ko daan defee, ma nga ci télévision ya ak rajo ya, waaye nag nee na Ousmane na bàyyi dàgg sant bi ak député yi. Wax naa lu jëm ci wàllu justice bi ni ko état daan manipuler, nee na ba léegi jógu fi, mi ngi am.
Waaw, bu ko neexee loolu gis-gisam la. Mu wax ko ci penc mi. Ñun waroon nag sunu gis-gis. Li nga xamante ni bi mooy li mu wax. Bon, li ci njëkk mooy dàggasante. Xam nga Sénégal léeg-léeg nga dégg xale bu yaayam di wax dëgg. Mu ne da koy xas, ne ko yaay bàyyil ci mbedd mi ngi may xas. Wala ci mbooloo mi ngi may xas, te pourtant dëgg la koy wax. Ousmane Sonko de defut lu dut wax dëgg. Député yi bëggoon a salfaañe dëgg ca pénc ma, mu wax leen lii dëgg. Loolu nag bu dee mooy xas, ña koy tuddee xas, peut-être dañoo yëg seen bopp ci lu mel noonu. Mais xasu leen.
Ah, du xas.
Lim leen wax yépp lu am la.
Mais premier ministre bu njëkk bu masaan dem day reetaan.
Borom kéwél yi jënd fi woon, joxu fi woon ay kii ak yooyu.
Waaw.
Ak yeneen yoo xamante ni am na yoo xam ne sax tuddalu ko. Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Lam ko wax du dëgg. Maanaam daf leen a tontu. Sëriñ Babacar nee na xuloo borom jot a koy def, jàng leen tontu te bañ a xuloo. Ousmane Sonko da leen a tontu, nangootuñoo ñëw assemblée. Di wër di wax nag, woo mag ñi ne leen kaay leen waxal ñu. Boole. Ñu ñëw di boole. Waaye képp koo xam ni ñëw nga wax wax ju leer, ñu tontu la tontu bu leer.
Waaw, moom day jamono nee na woon.
Ousmane Sonko taxaw na assemblée nationale malgré que saaga yàgg yëpp yi nga xam ne moom la ko député doon def boobu ca jamono jooju, te terewul bu doon jàkkaarloog ñoom di wax ak ñoom. Lu ne wax nañ ko ko fa.
Oui.
Jàkkaarloo ñoo moom foofa wax ko fa lu ne, et pourtant dawut, daan na ñëw di def li nga xam ne moom la war a def. Kon loolu nga xamante ne bi moom lay tuddee xas, ñun gisuñu fa xas. Ay tontu la sénégalais yi doon xaar, indi na ay réponses yoo xamante ni bi leer na.
Waaw, di Bala nga jàll, di fàttali ni ay jamono sax waxoon na kii bi foofu la ci assemblée, mooy ba mu naan député ñëw leen ñu wax, mbaa fii laay wax li ma xam, te su ma ko waxee askan wi ay yat la ñuy jël fekk leen fi.
Leneen li nga xam ne wax na ko. Waaw, yooyu yëpp waxoon na ko fi.
Waaw.
Leneen li nga xamante ni bi son yi bu wax na ko, daf ne premier ministre bi na wàññi li muy tukki.
Waaw.
Waaw, xam nga tukki, man dama jàpp ni daf ko natt ci premier ministre yu njëkk ya rek seen tukki. Parce que Ousmane Sonko boo ko mesuré ci premier ministre yu njëkk ya da ngay daanu. Parce que ñooñu dañ daan wëndeelu rek, taxawaalu dem France wëndeelu wala dem feneen wëndeelu, amuñu bit. Waaw, parce que lii Ousmane Sonko di def ni voyage am bi 2019 waxoon na ko ci campagne am. Vidéo baa ngi gars yi di partage.
Lii mu def nii.
2019 waxoon na li Sénégal am di gaz, li Guinée am ak li Sierra Leone am. Mu wax ni bu ñu ko boolee liñ ci mën a am, feeru Sierra Leone, xaw ma bauxite Guinée, gazu Sénégal. 2019. Tukki bii du tukki wëndeelu de. Ñoom bu fekkee ne kuy toog la ñuy wax, premier ministre li mu génn dafa génn pour Afrique, pour ñu xam sunu bopp. Yaa ngi dégg? Ñi Macky Sall doon tànn ak Abdoulaye Wade ñi mu doon tànn ak ay Abdou Diouf ñi daan tànn premier ministre, ñooñ noonu ñu woon premier ministre.
Luñ doono?
Seen booy, ku nekk day tànn sa booy rek.
Ah non, Alaaji.
Wallaay du premier ministre.
Amadou Ba mi daa mën a nekk booyub kenn.
Wóor na Yàlla du premier ministre.
Idriss Seck daa mën a nekk booyub kenn.
Idrissa Seck ba muy jéem a doxal premier ministre lañ ko tëbal.
Souleymane Ndéné Ndiaye daa mën a nekk booyub kenn.
Booy la nekk, dafa nangoo toog. Ay booy kii rek loolu amul.
Booy kay mooy tax nga wàcc dem jàngi.
C'est que ñoom li ñu jàppee ne loolu mooy état, loolu du état. Fi ñu bëgg a sukkandiku pour ne état nii lay doxee, loolu du état. Yaa ngi dégg? Ñi ngi soog a nekk ci république, ñi ngi soog a nekk ci état.
Ok.
Yaa ngi dégg? Mais li fi nekkoon daanaka dañuy dem ay élection rek di kii, mais waa ji bu xasee ba falu buur la. Ñoom ay dak lañ xam.
Dat.
Waaw, ñoom nekkuñu woon lu ñëpp ay kii lañ woon.
Ah, ndax nee
Mais waa ji bu xasee ba falu buur la. Li fi nekkoon loolu la.
Premier ministre
Loolu loolu du état.
Moom rek mooy tukki, mooy jëli dogal. Mooy tukki, mooy jëli dogal, mooy def.
Mooy def lépp. Amoo sañ-sañu def lenn, amoo premier ministre bi amul vision, amul xalaat, day tënku lépp ci gis-gisu président, moo koy wax defal lii, defal laa. Moo tax réew mi taggatémbe, réew mi mennam xel la doon demee. Ab buur la.
Ok, waaw, mel xel de mën na jàpp lépp.
Li mu wax noonu, li mu wax noonu daal di ne bu doon Macky Sall, bu doon kii, bu doon kële, noonu lay demee. Li mu wax noonu lay demee. Parce que dañ lay dàq. Parce que ñooñu ay buur yu falu woon lañ.
Mais kenn ñi mu ko woon a def ñooñu.
Kenn ñemewu koo def, xalaatoo ko sax ba di ko def. Mais nag dañoo nekk léegi ci république. Déggoo ma ne la bi président Diomaye faloo ci la ñuy soog a am doxalinu président, am doxalinu premier ministre.
Waaw, dëgg la, loolu ñëpp constaté nañ.
Ñëpp yëg nañ loolu. Amoon nañ ko nag, mais Senghor da ko bi ñu amee premier ministre mooy Mamadou Dia. Mais Senghor ba mu kiiwee la jël yëpp delloo ko ci boppam, doon buur. Loolu moo continuer di dox ba jamono juñ toll nii.
Mais saa xeeb
Président wax na ko, nee na premier ministre posture bi mu am, li ngeen yëg ni dafa am doole, du li ngeen yëg ni dafa am doole ngeen kii, loolu lu ko Yàlla may la, loolu du lu ko nit fal.
Moom daf mel da koo xeeb sax.
Kooka la.
Président dafa xeeb doole ji premier ministre Da koo bëgg a dolli.
Da koo xeeb kañ, waaw. Ñun ñii dañ koo xeeb.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñun dama la bëgg a xamal ne la ñoom Ousmane Sonko mi ñuy xool, lépp luñ ko yéene wut, yéene nañ ko ñun lu ko ëpp. Waaw, loolu mooy li am.
Muy war avion di tukki, dama ko ñëw di jaar ci tapis rouge bi.
Périer ci tapis rouge bi, bu ko deexee périer ci tapis toog ci siège bi wëndeelu.
Dem assemblée toog ci siège bu guddi di wëndeelu.
Njoowaan sax lañ ko war a wutal léegi.
Ah.
Waaw, parce que dañuy xam nga c'est que ay détails lañ nekk quoi.
D'accord, mais leneen la fi woon jógu fii jàppe bi Wade def na ko, Macky def na ko, ñoom ña nga ca yoon wa.
Yaa ngi dégg.
Jàpp nañu ñoom kii Diop ki nekkoon Géejawaay te doon saaga Sonko, kii Lat Diop mi doon wax Sonko nan ko nangam nangam ca kaso ba, ak kii Farba Ngom ak ñoom ñëpp daal. Nee na yooyu yëpp ay injustice la, parce que nee na lañ dafi ne woon na fi ne.
La fi newoon na fi ne, li ci Assane tontu léegi, defe naa ne kenn mënut a weesu loolu. Ñoo xam ne dañ leen a jàpp, wax leen li ñu def, ne leen lii ak lii la. Ñu ci bari seen avocat sax mënatuñoo génn wax. Parce que xam nañ ne mënuñoo layal lii ñu teg ci taabal.
Ñenn seen avocat naan bu déw daanoo ñu bari nañ daanu.
Waaw, ñenn ñi naan kii bu daanoo ñeneen danañ daanu. Est-ce que duñu dugg ñooy daaneel ñeneen ñi daanoo gut? Ah, li ñu fi gisoon mutu fi am mooy dañu fi gisoon ab liste bu ñu fi tegoon ci taabal ci. Ñu jekki-jekki ñooñu ñëpp wutali nguur ga, kenn tuddatu leen.
Dëgg la.
Ka nga xam ni kii moo wutal woon nguur ga, moom lañ jàppoon.
Dëgg la.
Ñu xëy xëy génn ko, delloo ko Qatar.
Dëgg la.
Jëlee ko fi jet privé. Donc loolu mooy li fi amoon. Fii li fi am Waaw, fii li fi am.
Te jet privé boobu chroniqueur yi wax nga dëgg de. Kaasuñu ko woon de, jet privé bi jëlee kii.
Ban kaas ñu koy kaase?
Kii nag jël jet privé di wuti xaalis.
Waaw.
Ñu ne lu tax?
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Jet privé di dëkkale Afrique. Donc ñoom li ñu xam loolu nekkutoon état.
D'accord.
Ñi ngi soog a nekk tey ci république dëggantaan. Ñi ngi soog a nekk ci état. Président mi ngi doxal, premier ministre mi ngi doxal, premier ministre demut fële.
Mais Moustapha Cissé Lo nag mag muñ soxla la de, ndax mag la, xam na lu bari, fekk na lu bari, yëg na lu bari, te mën na lu bari.
Déggu
Mag la.
Nee nañ ko jox suufam de wala ñu nangu yëpp.
Mag la. Alaaji.
Suuf ne gars yi am na ñoo xam am nañ, moom nag amagut.
Ma ne mag la.
Suufu assemblée.
Mag la mu yàgg ak état, xam ak xam état, xam lu bëri, fekke lu bëri.
War a jox suufam.
Kon ñii maanaam dañ koo soxla ci wetu président Diomaye Ousmane Sonko.
Non, Soxla moom ci wetu.
Ah.
Déedéet, nan fii mu nekk Fii mu nekk nii foofu.
État dafa soxla mag.
Fi mu nekk nii nga taxaw nekk si côté askan wi kay moo gën.
Na nekk fii mu ne.
Nekk si côté askan wi kay moo gën.
Président Diomaye ak Sonko nekkuñ ci askan wi, ñoom ci askan wi lañ Ñu doon ku ànd ak nguur gi, askan wi nga ànd.
Na nekk fii mu ne.
Yow, luy askan wi pour yow?
Mooy nit, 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 nit.
Kon na ànd ak nit.
Waaw.
Na ànd ak nit.
Ànd na ak nit.
Bu ma la biti loxo. Topp am nañu réer.